Sëñ bi, jàng wala mokkal amul njariñ.
Léegi lii laa doon wax, ñu bëri di ma weddi. Ma ne leen am na ci waa bés yi ñoo xam ne gëmloo nañ leen ne noo mën a mel ci kaw suuf, bañal nituk biddaa rek, te jël nañ ay nit ba ne leen ñii ñooy nitu biddaa yi. Daanaka li ci des lépp dañ lay gëmloo ne bañ gi nga bañ nitu biddaa mën na ko yóbbaale. Vidéo bi ma ci defoon, ñu ci bëri dañoo ci commentaire da ngay fenal, da ngay maanaam da ngay ñoom comme ñoom ni ñu tuddee dañ leen di sosal. Ara ko loolu ay pas-pas la. Gis nga ay jàng ak ay nangam ak ñu ci bëree bëree bëri, liñ gëm rek mooy saa yoo ne par exemple ki nekkoon ci ab tarixa jekki-jekki génn ci, nu mu mën a tee mel amul problème. Del saaga sëriñ si, dee leen fenal, dee leen xas, del njaaloo, del def lu mën a doon ci kaw suuf, waaye yow daal fexeel ba ne nekkatuma ci tarixa, kon nekkatuma bokkaale. Léegi li ci des lépp gën a nga xam ne daa mel ne Yàlla lim araamal benn benn bàkkaar la Yàlla wax ne ba ku ko def ma nangam la, waaye li ci des lépp amul problème. Léegi ngóor sii di wax nii, ñaar ñii sax laa wax, bu doon dëkk bu normal la dañuy dem jàngi, waaye duñ toog di def live naan nangam sangam. Waaye boo déglu, boo seetaanee ba kaw ba suuf, amul benn masala buñ jàngale, amul benn leçon buñ jàngale, du ayab alxuraan buñ jàngale, du xadis buñ jàngale, du fekk buñ jàngale. Ay nit daal nangam sangam, lu tax diw def ni, lu tax ni wax, lu tax ni, te loolu yomb na. Léegi moom mii di wax nii, soo ko déglu, ku ne xam na ne moom jàngul, waxuma mokkal alxuraan, waaye wax alxuraanu karim bu jub kese daanaka tële na ko. Kooku est-ce que war naa taxaw naan jàng amul njariñ wala nangam sangam, nit ñi di ko gëm? Parce que boppam lay protéger, boppam lay protéger, parce que de day wax sax loo xam ne amul ci alxuraan. Waxuñu nit ki day mokkal alxuraan par force, déedéet, ndax loolu du fardu ayni. Alxuraan bu ko ñi mokkalee, ñi ci des garaawul, waaye da nga ko war a wax ni ko Yàlla jàngale, jàngale yonent bi sallam. Loolu par force la, loolu force la, te loolu soo jàngul doo ko xam. Te yonent bi sallam moo digal jullit yëpp ñu dem jàngi, sàkku ci xam-xam. Te saxaaba yi li ñuy bëri bëri bëri, alquranul karim buñ ci daan wax dañuy woo ku mel ni Abdullah ibn Mas'ud, parce que bokk nañ ñi ko ci gënoon a mokkal, wala Zayd ibn Thabit al Ansari, wala waaye du ko jóg rek ñu woo ko ne ko nangam, déedéet. Ku ci nekk am na loo xamante ne ni ña ëppoon xam-xam ci borom xam-xam yi bañ na ko, bañ demee ba xare yi ñu di leen rey, ñu bëri ci ñoom di faatu. Ci la Umar ibn al-Khattab wax Seydina Abu Bakr ne ko alquran gi nañ ko dajale, parce que ñu bëri ci ñi ko jàpp ñu ngi faatu, te loolu mën naa indi gàllankoor. Seydina Abu Bakr ne ko déedéet, yonent bi sallam mosu koo def te diglewu ko. Ñu dem waxtaan ceeg su ma jumut Zayd ibn Thabit, moom it naka noonu la wax. Waaye bi ñu demee ba xam ne li Omar wax dëgg la, ci lañ jublu nag ci alquran ji, ku ne indi la nga kii, ñu dajale ko def ko benn kaamil. Kon jàng par force la. Yow da ngaa jàngul rek, waxuma nag ay mokkal. Yow jàngoo, xamoo li ngay wax, bëgg nekk ab docteur, ab oustaz, di waaraate, di wax nit ñi di la dégg, ngay fenal ay nit ak di leen sosal ak di wax lu kenn xamut, di wax lu ñëwul sax ci alxuraan, xamoo fi nga war a mas ak fi nga wërta mas. Nga bëgg a taxaw fii gëm loo ñu ne jàng moom amul njariñ, mokkal amul njariñ, noonu. Te loolu ñu bëree bëri ci ñoom aqida boobu lañ yor di ko doxee. Ñu bëri ci ñoom jànguñu, waaye le fait que dañ naan la génn nga ci, nekkoon naa ci tarixa, te nekkoon naa ci tarixa ji mooy sama baay ci tarixa, te ku ci nekk ci ñoom sa baay ci tarixa yi lay juddoo, ndax noonu la Sénégal bindoo. Nga màgg dem ne génn naa ci, da ngay ko ne bokkatuma ci, te mosu cee bokk. Am na ñi bëri gën a rëy làmmiñ mooy mosu ñoo am sëriñ, mosu ñoo bokk ci benn daayira, seen bàyyi ci nekkoon nag ñu màgg benn seen yoonu bopp. Après nag bëgg a jël de ci laa bokkoon bu ko def arme, du noonu. Alquran dañ koy jàng. Nit ki dafa war a jàng balaa moo toog di waaraate, dafa war a jàng ba xam li muy wax ba pare. Aussi tamit ñu bëri di la déglu, nga mën a toog def live ne tey kat ay alxuraan sàngam lañ ñëw pour tafsir ko, hadis sàngam lañ ñëw pour jàngale ko, fiqh masala sàngam lañ ñëw pour jàngale ko. Mais non, non, sëriñ diw nee na nangam, sëriñ diw nee na nangam, lu tax sëriñ diw ne nangam, lu tax sëriñ diw ne nangam, loolu ban xam-xam la? Te ku wax ñu ne la amoo xam-xam yow nangam sàngam. Ñàkk a jàng kot ak ñàkk a xam dara ci li ngay wax bu ko justifié, ñoom ñaar ñi xam nga ne bu doon dëkk bu normal la wala asim waruñoo def live di wax ci xam-xam, waaye ñoom ñaar ñëpp fi ne nii ay mufti lañ, di waaraate, di dajji ak a saxal. Loo tax doon abu habis yomb na, nel nekkatuma ci tarixa, loo wax di gën a la ñaaw aw làmmiñ nag jëme ko ci tarixa yi ak kilifa diine yi, lu mu gën a ñaaw rek yow mën ngaa gën a bokk. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Bokk na ci jikko yi nga xam ne nit ku nekk war na ko moyu, mooy tàmm di natt sa bopp ci yeneen nit ñi, tàmm li ñuy wax comparaison. Loolu baaxut, day xañe jàmm, te ñàkk jàmm day sabab doo sant.
Ñàkk sant day tax suñu borom du la dolli. Nit ñi duñu sab nattuwaay, sa bopp mooy sab nattuwaay. Bis bu Yàlla sàkk, del xool sa démb ak sa tey lu tane. Boo gisee ne sa démb sa tayee ko tane ci yépp, ci yoonu Yàlla moo ko tane ci sa yoonu àdduna, waaw góor, ni ngay doxee baax na, nga continuer noonu. Boo gisee safaan bi, maanaam sa démb tane, nga jéem a seet waneen yoon te xool noo yokkee sab jéego. Noonu lañuy def. Waaye nit ñi moom sax njàmbaar dafa àggut ci doo ci fekk ñaar ñi, koo tane ak ku la tane. Loo góorgóorlu góorlu gis ku la raw, loo yaafus yaafus gis koo raw. Loolu noonu la suñu borom bindee àdduna. Su ko defee loolu dafa tax ba suñu borom sax dafa aaye nit ki muy mébét lim may keneen, ndax mën na laa may say fi bopp lu doy. Fa wax ne wala tatamannaw maa faddala Allahu baadakum ala baad. Te lay xañ jàmm, te boo xañee jàmm rek dootoo santati. Moo tax waykat ba wax na ne man laysa yarda bi ma xasmal ilaahu lahu la yartawi xattu min duniyaahu bi zamani. Képp koo xam ne la suñ borom séddee gërëmoo ko, sa dund gi doo ci am jàmm. Da lay ñàkkloo ndolleen, ndax suñu borom dafa wax ne la in shakkartum la asidannakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Loolu day wane ne boo santul deesu la dolli. Sëriñ Tuubaa wax na ne inni sakkartu ilaahi wa huwa xaaliquni wa zaadani min fuyudil xayri tibyaana. Sant naa suñu borom bi ma bind ba tax mu dollee ma ay ngëneel ca bëbbam ya. Nit ki noonu lay def, day natt boppam ci boppam, tey apprécier jamono yi muy dund. Jamono ji nekk am na ci xéewal goo xam ne doy na sëkk. Alxuraan dafa wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bu ngeen doon wàññi xéewal Yàlla yi du ngeen ko mën a natt. Bañ a bokk ci ñi suñ borom di wax wa xalilun min ibadiya sakur, maanaam ñu néew ci sama jaam ñi ñoom ñooy sant. Ñu néew ñooñu nga fexe cee bokk, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy bàyyee bàyyee bàyyi ba ren naqari ñuy doog a fàttaliku neexaayu daaw. Bu toogee ba ren neexut daal ñu naan heure bi daaw de moom kii woon. Loolu du jikkoy ju yiw.
Saraxe dafa nekk loo xam ne lu baax la, lu ñëpp war a fonk la, ndax saraxe nee nañu dana tax nit ki maanaam musal ko ci mujj gu ñaaw, ci deewu ñaaw, ci mujj gu ñaaw. Te li ëpp solo lu nit di ñaan mooy mujj gu rafet, ndax la nga mujjee ca la nga mujjee na nekk ca loola lañuy basé wu. Ndax bu fekkoon tey wala billah dangaa nekkoon ab jur mujjee ak kéefar, su boobaa kat bu ëllëgee kër jàqare la, tiis la ak metti yow mooy doon sa kër. Su fekkoon dangaa nekkoon tey masilan ab kéefar ba mujjee ci ak jullit, su boobaa kat jullit gi dañuy jël, su boobaa kat kër bànneex ga ak neex-neex ya mooy doon sa kër. Saraxe dana waral, dana feqal nit aw ay, waaye itam dana ko musal ci ay feebar. Te bu ëllëgee Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na dana ñi nga xam ne ñooy am ay ker bëriwul, lim na ko. Nee na nag ca ñooñu nag lim na ci koo xam ne da daan saraxe, te bu ëllëgee xam ngeen ne yéen ñëpp jant bi dañ koy wàcc ba mu tolloog ruuxu yuuru nit ñi, seen yuur yi di bax. Su boobaa lépp loo xam ne loolu la fay mën a may ak ker la, su boobaa loolu lu jar a mat a fonk la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Faltaqsidu arbaatan lada ibtidaa taallumin likay tafuuzu bil huda. Awaluha alxuruju min dalaali, والثاني نفع خلق ذي الجلال، ثالثها الإحياء للعلوم، والرابع العمل بالمعلوم. Ñaari bayt yooyu ñi ngi nekk ci téere bu ñuy wax Maxaaliqu Niiraan, Abul Mahamid as-Sayx Ahmad Bamba Xaadimu Rasul bind ko, di la jox ay principe, ay mabadi, ay ahdaaf, ay objectif yoo xam ni yow mi jàng xam-xam yooyu nga war a taxol. Kiy jàng xam-xam mu ni ñeent moo war a tax muy jàng xam-xam. Bi jiitu mooy na nga jàng pour génn ci ak réer. Ñaareel bi mooy, dégg nga, na nga jàng ngir jariñ nit ñi. Ñetteel bi mooy na nga jàng ngir dundal xam-xam. Ñeenteel bi mooy na nga jàng ngir jëfe xam-xam bi.
Bu ñu jàngatee loolu, xool ko, dañuy gis ni jubluwaay yi Sëriñ Tuubaa joxe, bu ñu demee même chose ci jàngale yi nga xam ni ñi nga xam ni daanaka ñoo diriger àdduna bi moom la ñuy jàngale, même chose lu mel ni boroom xaalis yi, maanaam américain yi. Am na benn livre bu siiw ci wàllu li ñuy wax développement personnel, mi ngi tudd The Psychology of Money, The Psychology of Money. Dégg nga, psychologiyatul mal, psychologiyatul mal bil arabiya. Dégg nga, bil arabiya, ku ñuy wax Morgan Housel moom moo ko bind. Dafa wax ni bokk na ci habitude yi nga xam ni ñu riche ñi moom la ñuy amee, bokk na ci dañuy jariñ nit ñi fu ñu toll ngir Yàlla, dañuy jariñ nit ñi fu ñu toll ngir Yàlla, waaye dañuy sàkku xam-xam, ak taalimul mustamir, maanaam sàkku xam-xam boo xam ne day continuer, du am fu mu yem, du am fu mu yem. Mu ne ñi riis seen aada loolu ci la bokk, fu ñu toll dañuy jéem a xam lu ñu xamul woon fu ñu toll, jéem a xam lu ñu xamul woon fu ñu toll, waaye fu ñu toll dañuy jéem a jariñ nit ñi. Jariñ bi ñuy jariñ nit ñi ci la ñuy amee nit ñi, ci biir am bi ñuy amee nit ñi ci la ñuy amee relation ba liñ bëgg ñu am ko. Principe yooyu buñ dikkee xool li Sëriñ Tuubaa joxe, dañ fay fekk mu ni la na nga jàng ngir denc ak réer, kon sa jàng bu mu am limite. Deuxième bi, na nga jàng ngir jariñ nit ñi ci sa xam-xam, foo tollu del jariñ nit ñi ci sa xam-xam, kon sa jàng daa war a doon loo xam ne da ngay jéem a jariñ nit ñi ci xam-xam bi nga yor, créer loo xam ne ñépp dañ koy jariñoo, mooy tax sa mbir mën a continuer. Quatrième bi mu ni la na nga jàng pour dundal xam-xam, pour dundal xam-xam. Troisième bi bokk mu ne la na nga jàng pour dundal xam-xam, waaye quatrième bi na nga jàng pour jëfee li nga xam, defar sa personnalité, sa personnalité. Tey loolu la ñu indi woon muy lu am solo ci wàllu jàngat ci njàngale Serigne Touba ak comparé ak ñi nga xam ni ñooy diriger àdduna bi seeni jàngale. Bu ñu gisee ni la ñuy wuti fa la nekkate am nañ ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.